قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Incha allahu taala dañoo fas yéene waxtaan ak yéen ci lu gàtt rek ci lu jëm ci solo si nga xam ni moom la ñaan am, ak it lenn ci ñaan yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na ko mu mën a fegal jullit bi bépp musiba boo xam ni buy xew la. Mbokk yi, xam ngeen ni ñaan ak jaamu Yàlla la, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ko santaane, wax ni: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Borom bi tabaraka wa taala moo wax ni: ñaan leen ma yéen samay jaam, di leen ma jaamu, di ma ñaan. Nga xam ni ñaan dafa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ni nit ki daf cee war di jaamu sunu borom, di toroxlu ci kanam boromam tabaraka wa taala ci di ko ñaan. Moo tax mu ni di leen ma ñaan, di ma jaamu ci ñaan googu, bu ko defee ma nangul leen seen ñaan yooyu. Ndax kat ñi nga xam ne dañuy réy réylu ba duñu ma ñaan, ñooñu day danaa leen alak, danaa leen tàbbal sawara, toroxal leen, waliyaadu billah, ndax ñàkk nangu gin ma ñàkk nangoo ñaan. Borom bi tabaraka wa taala itam ñaan mu wax ni nit ki mën na kaa defal boppam, ndax borom bi tëjul buntam. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata addaaci ida daan falyastajibu li waliyuminu bi laallahum yarshuduun. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ni: yow yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam, bu jaam ñi day laaj sunu borom nu ay mbiram demee, bu ñu koy woo nu ñuy def, nee na na nga leen wax nii day man Yàlla ku jegeñ laa, danaa wuyu wooteb kama woo, waaye ndegem man la woo. Kon foofu itam bokk na ca la am solo lool nit ki xam ñaan ya gën ak melokaan ya nga xam ni moom la war a sàlloo buy ñaan. Ñaan ya gën nag dara jiitu ca ñaan ya nga xam ni moom la Yàlla joxe ci boppam ci alquranul karim, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nu ko, tëbboo ko ci téeréeb Yàlla bi di alquranul karim muy waxyu. Yooyu ñaan mooy ñaan yi gën a efficace ci ñaan yi. Ànd ak nga toroxlu yow miy ñaan, dugg ci ruq boo xamante ni war nga faa mën a dugg ci ñaan itam, ndax sunu borom dafa bëgg koo xamante ni day ñaan, sax ci ñaanam, sonn ci ñaanam lool. Inna Allaha yuhibbu almulihiina fi duaa. Borom bi dafa bëgg ña nga xam ne dañuy sonn lool ci ak ñaan. Waaye itam bëgg nañ ci kii ñaan itam mu am yaakaar ci boromam tabaraka wa taala ni du ko delloo mukk, insha allahu taala. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba. Ñaan leen Yàlla fekk yéen a ngi wóolu seen borom tabaraka wa taala ni dana leen nangul seen ñaan gi. Waaye itam naka noonu bokk na ci li nga xam ni ñu ngi koy sàkku ci kii ñaan boromam itam tabaraka wa taala, mooy mu fexe bañ sori li nga xamante ni moom mooy ak bokkaale ak yu ne demee yépp, na ko sori, ndax loolo lu am solo la ci wàllu ñaan. Ndax it ak lekk lu xaraam ak yu demee noonu, mooy tuub daal bala ngaa ñaan ak bàkk sunu borom lu am solo la. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha yuhibbul madh, Yàlla dafa bëgg ku koy tàgg, ku koy bàkk. Kon yooyu yëpp ci xeet yu mën a jàppandal nit ki ak ñaan la. Naka noonu itam booy ñaan it bëgg nañ nga tàllal say loxo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha hayyun karim yastaxyi min abdihi ida rafa'a yadayhi lidduaai an yaruddahuma sifra. Yàlla ku am kersa la, ku tedd la, am na kersa ci jaamam yëkkati loxoom ak toroxlu di ko ñaan te jox ko dara ca la muy ñaan. Lii nag incha allahu taala di ay ñaan yoo xamante ni mu nga tukkee ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca njëkk ca ñaan yooya ngir nit ki mën cee mucc ci fitna bu mu mënti doon, mooy ñaan goo xamante ni ñu ngi ko jële ci Abaan doomi Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhuma. Mu ni day: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Usmaan moo nettali, nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam nañu kan mooy Usmaan, mu bokk ci xulafaa ur-rashidun. Yonent bi seedal ko àjjana ci ay bunt yu bari. Usmaan nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man qaala bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim thalaatha marratin Lam tusibhu fuj'atu balaa xatta yusbixa, wa man qaalaha xiina yusbixu thalaatha marratin lam tusibhu fuj'atu balaain xatta yumsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Osmaan, Osmaan nee na maa dégg yonent bi wax ni képp ku wax ñaan gii nga xamante ni moom la ñuy tudd léegi, muy bismillahi alladi, maa ngi tàmbali bu dee suba nga ni maa ngi tàmbali ci sama suba gii ci turu Yàlla mi nga xam ni laa yadurru, dara du lore, maasmihi, bu fekkente ni loola ngay tudd ak la ngay tàmbali turu Yàlla nga ca ànd, shay'un, dara du la ca lor, fil ardi, moo xam loola lu jóge ci suuf la, wala fi samaay, wala loo xam ne day tukkee ci asamaan. Wa huwa, te moom Yàlla, qaalaha xiina yusbixu thalaatha marratin lam tusibhu fuj'atu balaain xatta yumsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Osmaan, Osmaan nee na maa dégg yonent bi wax ni képp ku wax ñaan gii nga xamante ni moom la ñuy tudd léegi, muy bismillahi alladi, maa ngi tàmbali bu dee suba nga ni maa ngi tàmbali ci sama suba gii ci turu Yàlla mi nga xam ni laa yadurru, dara du lore, maasmihi, bu fekkente ni loola ngay tudd ak la ngay tàmbali turu Yàlla nga ca ànd, shay'un, dara du la ca lor, fil ardi, moo xam loola lu jóge ci suuf la, wala fi samaay, wala loo xam ne day tukkee ci asamaan. Wa huwa, te moom Yàlla moomu kat, as-samiul alim, mooy ki dégg lépp, mooy ki xam lépp. Kon turam woowu boo ci làqoo, nee na boo waxee ñaan googu ñetti yoon, ñetti yoon day, lam tusibhu fuj'atu balaa, nee na balaa du la bett mukk, musiba jóge la ca kaw ni tey ci sa kaw du la dal mukk ba kere ngay xëy. Loolu mooy boo ko waxee ci ngoon gi. Boo ko waxee jamono yi ngay xëy itam, nee na ñetti yoon itam, nee na balaa du la bett mukk ci guddi gi di la dikkal. Kon loolu garanti la boo xam ne bu rëy la, bu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Raawil xadis bi mi ngi nettali, nee na bi nga xam ni Abaan mi ngi nettali, doomu Osmaan jooju, nee na mi ngi nettali, nee na sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii xadis la boo xam ni xadis la bu wér la, boo xam ni moom itam mënees na cee sukkandiku ci di ko ñaane. Kon loolu lu am solo la, moom ñaan googu muy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim, ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Kooku kaaraange la, nee na balaa du la bett mukk di la dal. Naka noonu itam am na geneen ñaan goo xamante ni gu ñëwaat la, boo xamante ni moom itam sax na ci saxiixu imam Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam nee na dafa am benn waay, Abu Hurayra moo nettali xadis boobu, nee na dafa am benn waay boo xam ni jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya rasul Allah, ma laqiitu min aqrabin ladagatni albaarixa. Qaala: ama law qulta xiina amsayta acuudu bi kalimaati llahi attaammaati min sharri, ama law qulta xiina amsayta acuudu bi kalimaati llahi attaammaati min sharri ma xalaq lam tadurrak. Rawahu Muslim. Xadis boobu moom itam Abu Hurayra nee na dafa am benn waay bu dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yaa rasulallah, biig day daje naag jiit ju ma fett, fett goo xamante ni fett gu mett la. Xam ngeen ni jiit fittam dafa am tooke, day am tooke comme ni jaan di amee tooke, jiit itam noonu la fittam di amee tooke. Mun ko biig daal am na jiit ju ma fett, fett boo xam ni tooke ja mett na lool. Waaye day lu ko yonent bi wax, daf ko ni sallallahu alayhi wa sallam, moo ne day soo waxoon ñaan gii jamono ya ngay gont, bu soobee Yàlla du la lor moom jiit jooju. Ñaan nga mooy lan? Mooy auzu bi kalimatillahi attaammaati min charri ma xalaq. Mooy maa ngi làqu, auzu mooy maa ngi làqu, maa ngi muslu. Fooy muslu? Mu ne bi kalimatillahi, ci baati Yàlla yi nga xam ni attaammaati dafa mat sëkk ba amul lenn lu cay manki, loo cay musloo. Mu ni min charri ma xalaq, ci mboolem ayu lu Yàlla bind rek, maa ngi làqu ci baati Yàlla yi mat ya ngir mu aar ma ca loola. Mu ne ko soo waxee loolu day, incha allahu taala, du la lor, boo ko waxoon du la lor. Kon loolu itam jullit bi saa yu génnati rek, rawatina guddi, mën naa wax ñaan googu ngir mën a mucc ci mboolem ay wuy tàbbi ci waxtu yooya. Ñetteel bi ñaan boo xamante ni itam yonent bi waxaat na ko sallallahu alayhi wa sallam, boobu it daanaka day dëppoo ak booba, ndax sorentewun, ndax même ñaan gee it, waaye dafa dellu wax ni foofu du la dal lépp loo xam ni tooke la. Mooy xadis bi dafa demee ni moom itam mi ngi ci imaamu Tirmisi, nee na dafa wax ni: man qaala xiina yumsi thalaatha marratin audu bi kalimati llahi tammati min charri ma xalaq lam yadurrahu xummatun tilka layla. Nee na day Képp ku wax ñaan googu muy a'uudu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa, soo ko waxee ci ak ngoon, nee na day amul tooke ju la mën a lor. Loolu nee na bi nga xamante ni saxaaba yi dégg nañu ko, am koo xamante ni ci ñoom mooy Sahl Ibnu Abi Salih, nee na kenn la ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon solo xadis boobu. Nee na day moom daf ko daan jàngal waa këram, ñoom ñëpp guddi gu jot ñu koy waxandoo. Ba benn bis ñu wax ko ñoom waa kër ga, waaye am benn jéebéer, mooy benn jaam bu jigéen boo xam ni jiit fett na ko, waaye bi ko jiit ji fettee dara méttiwul ca moom. Kon gis nga lam yadurruhu shay'un jooju mooy bu la fittee du la wàññi dara. Kon gis nga noonu la dikkee. Loolu tajruba la boo xam ni muy expérience boo xamante ni ñoom ñooñu dund nañu ko ci ñaanuk yonent boobu sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax ñaan yi itam gëm ko, wóolu ko dafa am solo lool. Bokk na ci ñaan yi nga xamante ni itam yu mën a jañ balaa la ak musiba, ñaan goo xamante ni ki ko solo mooy Abdullah Ibnu Xubayb radiyallahu anhu, moom itam dafa nettali, nee na danoo génnoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi goo xamante ni guddi la goo xam ni dañ ko doon wër di seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nas xadis bi noonu la, mooy xarajna fi laylatin matarin wa zulmatin shadidatin natlubu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam li yusalliya lana. Nee na bis danoo génn ci guddi goo xam ni da doon taw, taw boo xam ni bu metti la, ànd ak lëndëm, ñuy wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jiitanu ñu julli. Waaye fa adraknaahu, nee na ñu daal di koy fekk, daal di koy gis. Fa qaala asallaytum, ba ñu ko gisee mu ne waaw, ndax da ngeen a julli? Nee na falam naqul shay'an, nee na falam aqul shay'an, nee na man waxuma dara. Nee na mu daal di delluwaat baa mu waat loola, nee na waxuma dara. Mu daal di waxaat ba tey ni waxuma dara ba tey. Ba mu ko waxee mu ni ko waxal, mu ni ko lu may wax yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ni ko waxal lii. Mu ni ko maada aqul? Mu ni ko qul, waxal qul huwa allahu ahad, waxal qul huwa allahu ahad wal muawwadatayn xiina tumsi wa xiina tusbix talaata marratin takfika min kulli suu, rawahu Abu Daawuda wa Tirmisi. Nee na mun ma waxal, ma ne ko yaa rasulallah, lu may wax? Mun ma waxal qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, muy lixlaas ak muawazatayni, muy falaxeeg naasi. Mu ne ma saa yooyu xëy ak saa yooyu gont, ngoon gune dee ko wax ñetti yoon, dana la mën a aar ci bépp musiba, bépp ay rek, lépp lu bon. Lixlaas ak falaxeeg naasi dana la ca aar. Te buñ doon tënk pirim ñetti saar yooyu di suratul ixlaas, nga xamante ni mooy saar bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tolluwaayam ak darajaam ak dooleem day tolloog sulusul quran, mooy ceeral quran. Borom bi da ciy wax ni waxal ni yow Yàlla, waxal qul huwa allahu ahad, waxal ni Yàlla day kenn la, mooy kenn ki nga xam ni amul ñaareel. Allahu samad, Yàlla mi mooy ki nga xam ni moom la ñëpp jublu, mooy kilifa gi. Lam yalit, jurul kenn, walam yuulat, te kenn juru ko, walam yakul lahu kufuwan ahad, te Yàlla amul benn nawle. Nee na loolu soo ko waxee bokk na ci saar yi nga xamante ni yu lay aar la. Ak muawazatayni mooy ñaari musluwaay yi, muy falaxi ak naasi. Bu dee falaxi, borom bi dafay wax ni qul, waxal, auzu, maa ngi muslu, bi rabbil falaxi, ci borom suba, min sharri ma xalaxa, ci mboo si. Bu dee falaxi, borom bi dafay wax ni qul, waxal, auzu, maa ngi muslu, bi rabbil falaxi, ci borom suba, min sharri ma xalaxa, ci mboolem lu Yàlla bind rek maa ngi ñaan mu musal ma ca ayu loola. Kon gis nga mboolem ayu lu Yàlla bind rek yaa ngi ciy muslu ci biir falaxi bi pour Yàlla musal la ca. Wa min sharri gaasiqin iza waqab, mu am yu mu tuddaat yoo xam ni seen musiba day gën a yaatu, day gën a bari, mooy guddi. Kon bari na musiba yu ñëw guddi lañ dëkk ci borom, wala ay agression ak yu demee noonu yépp. Kon nga muslu Yàlla ci mboolem ayu guddi saa yoo xam ni guddi ga lëndëm na. Wa min sharri nafathaati fil uqad, ak ci ayu ña nga xam ne ay jabarkat lañu di ëf di fas di ëf ca la ñuy jabar, ñooñu itam Yàlla musal la ca. Min sharri ma xalaxa, ci mboolem lu Yàlla bind rek maa ngi ñaan mu musal ma ca ayu loola. Kon gis nga mboolem ayu lu Yàlla bind rek yaa ngi ciy muslu ci biir falaxi bi pour Yàlla musal la ca. Wa min sharri gaasiqin iza waqab, mu am yu mu tuddaat yoo xam ni seen musiba day gën a yaatu, day gën a bari, mooy guddi. Kon bari na musiba yu ñëw guddi lañ dëkk ci borom, wala ay agression ak yu demee noonu yépp. Kon nga muslu Yàlla ci mboolem ayu guddi saa yoo xam ni guddi ga lëndëm na. Wa min sharri nafathaati fil uqad, ak ci ayu ña nga xam ne ay jabarkat lañu di ëf di fas di ëf ca la ñuy jabar, ñooñu itam Yàlla musal la ca. Wa min sharri xaasidin iza xasad, ak ayu ki nga xam ne day iñaane doomu aadama, saa yu iñaanam dikkee, kooku itam nga ñaan Yàlla mu musal la ca. Te loolu lépp sunu borom rek moo na ca mën a musal, ndax yaa nga tëddi nelaw, yëgoo la xew nga, waaye làqu nga ca Yàlla ni ko Yàlla musal ma ci mboolem ayu loo bind, musal ma ci mboolem ayu guddi, musal ma ci mboolem ayu njabarkat yi.
Musal ma ci mboolem ayu ñi nga xam ne ñooy ñi eñaan, sunu borom tabaraka wa taala man la caa musal, ndax moom mooy ki nga xam ne moo xam loola, yow xamoo ko. Naas yi itam daanaka ci tënk, borom bi dafay wax ni foofu qul a'udhu bi rabbin naas, waxal ni maa ngi muslu ci borom bi nga xam ne mooy borom nit ñi, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Maliki naas, Yàlla mi nga xam ne mooy buur ci nit ñi, moo leen moom ñoom ñëpp. Ilaahi naas, moom mi nga xamante ni moom la nit ñëpp war a jaamu. Nga xamante ni foofu ñetti tur Yàlla, ñetti wéetal Yàlla yëpp, muy tawhidul uluhiyya ak rububiyya ak asmaa wa sifaat yëpp daje na fa. Mooy wane ni Yàlla mooy rabbu naas, moom mboolem lu fi nekk moo ko bind, mooy boromam. Naka noonu itam ca turam ya ak melokaanam yu rafet ya ak jaamu gi moom lañ ko war a jox. Looy muslu nag ginnaaw bi nga tuddee ñetti wéetal Yàlla yooyu mooy min sharri qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharril waswaasil xannaas. Kon yaa ngi muslu ci mboolem ayu seytaane mi nga xam ne moom mooy jax-jaxal doomu aadama yi, di nëbbu saa yoo tuddee Yàlla mu daw làqu ji. Nas min sharril waswaasil xannaas. Kon yaa ngi muslu ci mboolem ayu seytaane mi nga xam ne moom mooy jax-jaxal doomu aadama yi, di nëbbu saa yoo tuddee Yàlla mu daw làqu ji. Nga muslu ci ayu seytaane wa bu dul mënal dara, ndax bari na musiba yoo xam ne seytaane dana ca tàbbi ak di ko yokk. Alladi yuwaswisu fi suduri naas, seytaane mi nga xamante ne mooy jax-jaxal ci xolu doomu aadama yi, minal jinnati wan naas, moo xam dafa jaare ay woowu ci nit wala mu jaare ci jinne. Kon yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ni yu ñu mën a muslu la. Kon ñetti saar yooyu muy Falaq, qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, nee na ka yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ka yooyu day soo ko jàngee insha allahu taala mboolem lu di aw ay rek borom bi tabaraka wa taala dana la ca aar insha allahu taala. Kon loolu bokk na ci yi nga xamante ni ay ñaan la yoo xamante ni yu nu mën a tax. Naka noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na geneen ñaan Anas ibn Malik radiallahu anhu. Anas nee na yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ko mu doon wax ñaan gii ngir di ca musloo, mooy allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami wa min sayyi al asqaam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami wa min sayyi al asqaam. Ñaan googu nga xamante ni moom itam ñaan la goo xam ni Abu Daawud génn na ko ci càllale gu wér. Nee na yonent bi daana wax ni ñaan gi: allahumma, yow Yàlla, inni a'udhu bika, maa ngi ñaan nga làq ma, musal ma, yow Yàlla, minal barasi, ci bépp feebar buy laal aw yaram, di yàqu yaramu doomu aadama, moo xam feebaru siti la, xeetu feebar buy yàqu yaram wu nekk rek, maa ngi ñaan nga musal ma ca. Wal junuun, maa ngi ñaan itam nga musal ma ci feebar buy yóbbu xelam doomu aadama, moo xam ak ndof la wala surmenage la wala yu demee noonu yépp, Yàlla musal la ci xeetu feebar boo xamante ni day yóbbu xelam doomu aadama. Wal juzaam, ak bépp feebar boo xamante ni day yóbbu cëri doomu aadama yi ci ngaana ak yu mel noona. Wa min sayyi al asqaam, ak itam nga musal ma ci mboolem feebar yi nga xam ne ay feebar yu bon la, feebar yu ñaaw la, lu mel ni feebar bii nga xamante ne mooy corona ak yeneen xeeti feebar. Loolu itam ñaan la goo xam ni bokk na ci addaawaat al jaamia, muy ñaan yi nga xam ni yu matale la. Kon soo ko ñaanee incha allahu taala musluwaale nga sa borom ci mu musal la ci tawat ji nga xam ni lëmbi na jamono. Naka noonu itam am na beneen ñaan itam goo xamante ni gu am solo la, kooku itam ñu ngi ko jëlee ci Talq ibnu Xabib, moom itam wax ni dafa am benn jaa rajulun ila Abi Darda radiallahu anhu fa qaala: ya Aba Darda, qad ixtaraqa baytuk. Waaw, nee na dafa am benn waay bu dikk ci yonent bi, ci Abu Darda. Abu Darda saxaabi yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi mu dikkee ci moom mu ne gaa Aba Darda, yow day sa kër lakk na. Waaw, sa kër day lakk na, ndax la waroon sa kër lépp dafa lakk, kon na nga xam ne tey jii sa kër ga lakk na. Qaala Abu Darda tontu ni ka maxtaraqa maxtaraqa Allahu azza wa jalla. Mu ni ko wax dëgg Yàlla day maa ngi lay xamal ni sama kër day lakkul. Waaw, maa ngi lay xamal ni sama kër lakkul, Yàlla mu màgg mu te kawe mi day lam yakun li yafal dhalik. Waaw, Yàlla deful loolu, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala taalul sama kër tey jii. Loolu nga wax déedéet. Mu ni ko foo ko teg? Mu ne dalika li kalimatin sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa am baat yoo xam ne dama kaa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man qaalahunna awwala nahaarihi lam tusibhu musibatun xatta yumsiya. Mu ni dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na baat yoo xamante ni képp ku ko wax ci njëlbeenu bëccëgam bi mu xëyee, baat yooyu ku ko wax nee na na nga xam ni musiba du la dal ba keroog ngay ak ca ngoon ga. Mu waxaat moom yonent bi ni wa man qaalaha axira nahaari lam tusibhu musibatun xatta yusbix. Yonent bi it neewaat, Abu Darda mooy nettali, mu ne yonent bi waxaat na ba tey ni ku ko waxaat ci Ngoon gi itam fa muy jeexe, nee na itam lam tusibhu musibatun xatta yusbih, musiba du la gontu, maanaam musiba du la dal ci ngoon gi ba kere ngay xëy. Mu ne ko ñaan yooyu te ba ma xëyee wax naa ko, moo tax ma ni la sama kër lakkul. Ñaan yooyu mooy yii, mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant alayka tawakkalt wa anta rabbul arshi alazim ma shaa allahu kaan wa ma lam yasha lam yakun laa xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma allahumma inni a'uuzu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta aaxidun bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ñaan gi mooy loola. Ki ko génne nag mooy in ñaan la goo xamante ni ñëw na ci Albayhaqi, ñëw na ci Ibnu Sandi, ñoom itam andi na ko ci Amalul Yawm wal Layla, naka noonu itam Bayhaqi ci Dalailu Nubuwa ak ci Asma wa Sifaat, ak Xaafis Ibnu Xajar moom itam ci Nataijul Afkaar. Kon ñaan la goo xamante ni mi ngi noonu. Bu ma doon tënk primi mooy ñaan nga yonent bi nee na Abu Darda nee na yonent bi daf ka jàngal ni ko waxal lii: allahumma anta rabbi, yow Yàlla yaay sama boroom. Kon gis nga bàkk Yàlla gi ak kañ gi, Yàlla daf kaa bëgg ci ñaan. Yow Yàlla yaay sama boroom, amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul yow sunu boroom. Man day jaam bii di wax ñaan gii, ci yow laa wéeru, ci yow laa sukkandiku, te yow day yaay boroom aras mu màgg ma. Lépp lu soob Yàlla mooy am, lu soobul Yàlla du am. Amul pexe, amul kàttan juy am lu may ni dafa bàyyikoo ci Yàlla mu kawe mu màgg mi. Man mii di wax ñaan yii, xam naa ni Yàlla dafa am kàttan ci lépp lu mu mën ci doon, lu ko soob rek dana ko def. Te itam nag xam naa ni Yàlla sunu borom peek na lépp ci xam-xamam ba. Yow Yàlla day, maa ngi nii di muslu ci yow ci bépp ay woo xamante ni sama bakken bii moom mën na ma kaa indil, bépp ay wu mën a tukkee ci man, moo xam bàkkaar bu ma def la wala lu xeetu musiba bu ne aw ay man ma caa fekk ay woo. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ca. Maa ngi ñaan itam nga musal ma yow sunu borom ci bépp daaba, bépp luy dox, luy dukkat ci kaw suuf, loo xam ne yaa yor ca mbargaam, yaa koy gide, yaa koy doxal, yaa yor ak ruwam. Maa ngi ñaan nga musal ma ci ayu daaba jooju nga xam ne yaa koy doxal yow sunu borom. Yow day sunu borom tabaraka wa taala, ci yoon wu jub ca nga tege, say mbir lépp ci ak njub ca la tege. Kon loolu mooy ñaan gi. Kon gis ngeen ñaan gu tawxiita la goo xam ni Abu Darda moom nee na bañ ko waxee ni que sa kër lakk na, moom tiitul sax, ndax nee na ba mu déggee yonent bi wax ni ku ko def rek dara du la dal ci xeeti musiba yi, moom itam ca la dogu. Waaye bañ demee xool kër ga, ndekete moom këram lakkul, yeneen ya ca des yépp moo lakk. Beneen bi ci mujj ci ñaan yi, ndax tënk la rek, mooy xadiisu Abu Hurayra moom itam radiallahu anhu, mu ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaraa xaamim almumin ila qawlihi taala ilayhi almasir. Muy képp koo xamante ni jàng na saar wi nga xam ne mooy suuratu Gaafir, muy suuratu mumin ñu koy waxee, ndax mumin wa qaala rajulun mumin min ali Firawna joojo moo tax. Kon mu ni ku ko jàng moom xaamim boobu ba agsi ci ilayhi almasir, moom itam incha allahu taala ak ayatul kursi yi bokk na ci li nga xamante ne dafay aar doomu aadama bi. Danañu ko jàng léegi. Mooy bismillahi arrahmani arrahim, tanzilu alkitaabi min allahi alazizi alalim, gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidi alciqaabi di tawl, laa ilaha illa huwa ilayhi almasir. Soo jàngee laaye jooju daal cay teg ak ayatul kursi, moo tax mu ne wa ayatul kursi xiina yusbix xufida bihima xatta yumsiya, wa man qaraa bihima xiina yumsiya xufida bihima xatta yusbix, axrajahu attirmidi wa daarami bi lafdin lam yura shay'an yakrahu. Kon xadis boobu moom itam mi ngi tëdd ci ñaari baat yi, muy njëlbeenu suuratu Gaafir ba agsi ci ilayhi almasir ak ayatul kursi. Mu ni day yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, képp ku ko jàng day bu dee suba, ñaari ñaan yooyu danañ la aar. Yàlla subhanahu wa taala dana la aar ci sabab bi nga jàng ñaari ñaan yooyu ba keroog ngoon ngay jeex. Bu dee ngoon nga ko jàng itam, incha allahu taala dana la aar ba kere ngay xëy. Tirmisi génn na ko ak Daarami ci baat yi yoo xam ne gisuñu lenn loo xam ne luy ñaawal wax jooju ak lu koy dàq. Kon bu ma doon tënk laay yooyu, moom itam dafay wax rek ni ginnaaw bi ñu tàmbalee tur Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju matala ji fii ci àdduna, di borom yërmande jëm jagleel jur ña ci àllaaxira, mooy xaamim. Yàlla xam li mu namm ci loolu ci araf yi nga xam ni borom xam-xam yi dañ koy firee noonu, allahu alam bi muraadi.
Mu ni tanzilul kitaabi, wàccuk téere bii di alquran day, na ngeen xam ni min Allahi al azizi al alim, mu nga bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne moo tedd, moo not ci nguuram te xam lépp. Yàlla moomu day gaafiri dambi wa qaabili tawb, Yàlla mooy jéggale bàkkaar yi, mooy ki nangu tuub yi ci jaam yi, waaye shadidil iqaab, moo tar mbugalam dafa mett, zi tawl, mooy borom xéewal ya moom borom bi tabaraka wa taala. Laa ilaha illa huwa ilayhi almasir, amul kenn ku nu war a jaam moom lu dul borom boobu tabaraka wa taala, lépp ci loxoom ca lay mujj moom borom bi tabaraka wa taala. Ak ayatul kursi, ayatul kursi moom itam mooy laaya ji gën a màgg ci alquranul karim, moom itam mooy allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum la taaxuzuhu sinatu wala nawm lahu ma fi alsamawati wa ma fi al ard man za alladi yashfau indahu illa bi idnih yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu alsamawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim. Muy aaya ji nga xamante ni sunu borom tabaraka wa taala daf ci wane màggaayam ak réyaayam ak turam yu kawe ya. Muy laaya ji gën a màgg ci alquranul karim, mooy Yàlla sunu borom daal tabaraka wa taala amul benn buur bu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Mooy kiy dund te du dee, mooy ki taxawe lépp te du ko sàggane moom borom bi tabaraka wa taala. Ana kan mooy ki nga xamante ni yowmal qiyaam sañ naa taxaw ni day ramm lu may ni Yàlla moo ko jox ndigal ca ramm googu? Amul kenn. Yàlla moomu day moo xam mbooleem li nga xamante ni moo nekk ci kanamu doomu aadama yi, moo xamit la nekk ci seen ginnaaw, te amul kenn ku mën a peeg dara ci xam-xamu borom boobu tabaraka wa taala lu may ni Yàlla rek moom mooy téye loola. Lu dul la ko ca soob mu xam ni diw dana xam nangam wala diw war naa ko nangam ci wàllu kumpaak yu mel noonu. Kon nag borom boobu tabaraka wa taala nañu xam ni barabam boobu di kursi ëpp na asamaan ak suuf, te li muy yaatu yaatu borom bi nee na tëw ko mu wattu ko. Kon suuf sii nga xam ne ak asamaan li fi ne lépp dara teewul borom bi tabaraka wa taala ci mu taxawal ka ak mu amal ka ak mu arrêté ka ak mu wéral ka, ndax asamaan ak suuf lépp boo leen boolee kursi yi moo leen ëpp, te teewul borom bi tabaraka wa taala amul dara lu ko ci rëcc. Te Yàlla moom mooy ki kawe, mooy ki not ci nguuram, mooy ki xereñ ci ni muy àtte, mooy ki màgg it moom borom bi tabaraka wa taala. Kon lii ab tënk la ci li nga xamante ni balaa bi ñuy janool incha allahu taala, buñ ko ci ñaanee ànd ak wóolu ko rek, Yàlla mën nañ cee defal tawfiq. Kon incha allahu taala lu ci jub ci tawfiq borom bi la tabaraka wa taala, li ci dëng itam in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.